Ma commencé jël vidéo yi di ko ci dugal, nit ñi di ko seetaan, di commencé di ci waxtaan, di ci waxtaan, di ci waxtaan. Yàlla def sëñ Cheikh Abdou Bally mu sëñ Cheikh Gaynde Fatma, ma ajouté woon ko ci groupe bi. Jamono yooyu kilifa gu sant Mbàkke guy wax ci groupe bariwut. Nit ñi di dégg na Cheikh Abdou am na groupe bu mu bokk bu tudd Touba ca kanam, di ca wax wax yu am solo. Kenn ku ci nekk di ma woon ma dugal mu ci groupe boobu, ñëpp di ci dugg. Loolu bokk na ci li ko valoriser. Biñ ko defee nag, di ko def, di ko def, di continuer reportage ba Yàlla def inondation yi ñëw en 2016. Ñu dem Ndaamaatu filmer foofu li Baye Ablaye Lam wax léegi, jumaay Sëñ Saaliw jum tam ak quartier Ndaamaatu gépp. Biñ ko filmer, monté ko, def ko ci internet bi, sëñ Modou Kara gis ko, wax ko taawam sëñ Ousmane. Sëñ Ousmane woo ma téléphone ne ma sëñ bi nee na dafa gis ay image yoo xam ne dañ ko def ci réseaux sociaux yi, Touba ni mu mel, loolu du yoon sax ñu ko def ci réseaux sociaux yi. Kon dafa bëgg yebal 313 personnes ñu ñëw ànd ak yéen, ngeen jëlee fa ndox moom. Biñ ñëwee boobu ñu ngi ci groupe WhatsApp bi, ñu ne kon nañ dajale loo xam ne ñoom bu ñëwee dañ leen ci mën a fàggul ay xéwal. Yàlla defal ñu sutura, ñoom ñu ñëw def ci liggéey bu am passif, jëlee fa ndox ma, gas ko comme ay ci murid ja ca raay ba, gas ko, jëlee fa ndox mi, Yàlla def tawaatut. Bi loolu dañee nag, nit ñi commencé xam na kon lii mënal nañ ko sunu bopp, jaratul ñuy xaar. Ci loolu nag ci li ko kilifa yu bari gisee rafetlu ko, ndax jamono boobu lépp luy taataa rek nit ñi xam nañ ne jaratul ñu ci xaar kenn. Ñu commencé nag dem ci kilifa yi, ndax ñu ngi ko doon gis di leen ko yëgal. Yàlla def sëñ Abibu moom Cheikh Mamadou Fadal, suñu benn xarit bu ñu wax Moustapha Dieng, dem ci moom leeral ko liggéey Touba ca kanam. Mu ne ko moom fépp fu ñu liggéey Touba, sëñ Touba rek moom bokk na ca loola. Daal di dagg carte. Sëñ Abibu mu ngi amoon carte numéro 44. Li ci yéeme moom sax moo ko expliqué, daf ne Abibu Mbàkke 44 la, moom ñu dagal ko numéro 44 te yëgu ko. Kon moom jàpp ne lii moom lu ko sëñ Touba di liggéey loola. Ci loolu nag ku ñuy wax Abdou Lahad Lo bëgg fàllu bu nekk Espagne. Ñu demoon ci sëñ Abibu doon waxtaan ak moom ci Touba ca kanam. Sëñ Abibu ne leen liggéey bi rafetlu naa ko, waaye damaa amoon xalaat. Mooy lii ngeen jàmbat baax na lool, waaye damaa bëggoon ngeen saafaraal ko seen bopp. Ñu ne ko nan lañ koy saafara? Mu ne damaa bëggoon ñu fexe am 2 millions murit, kenn ku ci nekk weer bu jot mu joxe 200, muy 2 milliards ci at mi, muy 2 milliards ci mois, at mi di 24 milliards. Su boobaa reportage yi ngeen def di jàmbat, lu ngeen jàmbatal yéen a koy saafaraal seen bopp. Ma ne ko loolu de Mbàkke, boo ñu ko mayee ma filmer ko, ñu yóbbu ko ci groupe WhatsApp ba, ndax boobu ñu ngi ci WhatsApp, kon jàpp naa ne dana baax. Sëñ Abibu ne déedéet, man kenn du ma filmer, ndax moom mas ta nangu loolu. Ma ne ko kon may ñu ñu jël ko ci son. Mu ne ma bisimilah, def ko ci son, wax ne maa ngi woo képp ku ma bokkal pas-pas, weer bu jot nga joxe 200, ñu ànd liggéeyal ko sëñ Touba ci Touba ca kanam. Bi mu defee son boobu noonu, ñu dem. Bi ma demee, comme son la ko defoon, ma monté ko def ci photoom, ndax boobu ñu bari xëy na du ñu xam kiy wax. Ma monté ko def ci photoom, defar benn affiche, def 2 millions de murit, murit bu ne 1000 francs, denc ko. Boobu maa ngi ci daara ja, ci sama sëriñ, sëriñ Maam Baara Mbàkke. Bi ma xëyee suba teel, ma fekk ko fi mu toog, ma déglul ko waxi sëñ Abibu ji. Bi mu ko dégloo rek, moom moo njëkk daanu génn 12 000 ne man jox naa at li sëñ Abibu wax.
Macha Allah.
Ma ne ko ah sëñ bi, lii demagut fenn, mooy damaa bëgg mu barkeel, moo ci njëkk a joxe 200am.
Dëgg la.
Biñ defee noonu, ma xëy dem sëñ Isaaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di rakk ci sëñ Muntaxa. Sëñ Isaaxa, Yàlla dogal mu tabax benn polyclinique Touba di ko inauguré. Ñu demoon fa doon ko filmer. Man monté naa image sëñ Abibu bi, waaye fàtte naa ko dugal ci groupe WhatsApp bi. Sëñ Isaaxa bi muy wax, ma koy filmer, muy wax ba yàgg daal ne soo gisee polyclinique bi ma taxawal ko ànd kook ay murit, damaa bëgg murit yi xam ne ñoom mënal nañ seen bopp lépp. Daal di wax benn expression ci anglais, daal ne "Yes we can." Bi mu waxee loolu, automatiquement sama xel dem ci wax sëñ Abibu ji. Ma génn sama téléphone, jël vidéo bi ak affiche bi, dugal ko ci groupe WhatsApp bi. Bi ma ko dugalee, filmé ba pare, ubbi gis ñëpp daan man damay joxe sama at fan laa koy jaarale, damay joxe sama at fan laa koy jaarale. Ñu jóge foofu nag dem ci sëñ Abibu, na ko la nga waxoon murit yëpp nga joxe, kon nag kaay ñëw nga jiite yëf yi, ñu jëmale Touba ca kanam.
Kon foofu la idée bi juddoo. Xam naa papa.
2 millions de murid boobu, ku nekk 1000 francs. 2 milliards la par mois.
At mi di 24 milliards.
Année bi 24 milliards. Yaakaar naa ne loolu luñ ci bëgg a def mën nañ ko ci def.
Dëgg la, xam naa dinañ ñëwaat sax ndax moom mu ngi fi encore. Dinañ ñëwaat ci beneen pàcc, xool réalisation yi ñu jot a def ak ñaata la ñu collecté gum, loolu yëpp dinañ ci ñëw. Mais dañuy dem jëli ñoom Mouhamed Mbaye laata ñuy ñëwaat ci sëñ Fallou. Xam naa dañuy def tour bi rek dellu ci ñoom Mouhamed Mbaye.
Ndeye Fatou.
Waaw.
Soxna May Mbàkke mu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma nee na jox na la cuub grand boubou VIP, nee na mi ngi ko jox livre rek mu indil la ko. Li ma sol moo ma ko solal.
Mouhamed.
Li ma am mooy Mouhamadou Bachir. Dafa nekk ndaw ma koy xool ci bët. Sama yaram day daw ndax alxuraan ji muy jukkat te yonent bi àndoon ak ay ndaw yemu ci ndawam gépp. Boo gisee ni muy ràbbee alxuraan ak ni Serigne Touba meloon ci alxuraan, dafa war moom mu bokk ci ndaw yi bare bare bari ñiy feeñ ci média ñu leen di caméra. Maa ngi koy topp tey rek ci TikTok bi, xaw ma noonu ni dinañu bokk plateau tey. Xam naa ne bu ñibbi Njaareem ñooy ànd ndax sama soxna kër gu mag la bokk. Waa Njaareem yëpp ñu ngi lay nuyu sànq ba léegi ñu ngi may vocal di ma tey sa goro nga dalal ndax Njaareem laa takkee waaye kër gu mag laa takkee. Moo tax su ma fa demee rek dañ may dugal bu xantul mubaarak. Bu ko defee xam nga noo bëgg suñu Xaadim jës bu daal moo nekk ci sama xel bi, jës bu daal fi ma toog moom laa yëg ci sama xol bi. Bu ma sañoon nag murid yëpp daal di ci bëgg ay suñu doxal.
Barke Xaadimu Rasuul. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Laylatu mawlidin nabi Muhammad, laylatu mawlidin nabi Muhammad, laylatu mawlidin nabi Muhammad, laylatu mahwir riyabi, laylatu ma witahabi wa tuhri sitasumi, laylatu mawlidin nabi Muhammad, laylatu mawlidin nabi Muhammad, laylatu mahwir riyabi, laylatu ma witahabi wa tuhri sitasumi. Sëriñ Bamba neena Seydina Muhammad, ma Bamba neena Muhammadu Rasulullah, salli ala babil huda. Sëriñ Bamba neena salli ala babil huda, salli ala babil huda, salli ala babil huda, naayil mada moolil nada laysil hida mahirada babil hula wal karami. Laylatu mawlidin nabi Muhammad, laylatu mawlidin nabi Muhammad, laylatu ma wirri bi, laylatu ma witahabi wa tuhri sitasumi, bi anajatu wal fala ma sururi wa najah, bi araba wa salah ma ndifai niqami. Hawa khawariq badat hani ruwatin sabatat kamisli narin alfiyat ma miyai daqami. Wa ساوة التي قد سمت وجلتي للفرس قبل الملة وسيرت كالعدم وكالخداد سهبي ترد للريبي عن سمع أخبار النبي ورجو بندمي. يا سيدنا محمد. Sëriñ bi neena turida fiya bi nujoom ani samawati rajim wa faraqa siran yulim bis bihi sawakami satayna wulida xayru nabi xad bada sala alayhi malada fuadu bilikami. Sëriñ Bamba neena Seydina Muhammad Ma Bamba nee na Muhammadu Rasulullah nuurun hasimun qad yara, nuurun hasimun qad yara, nuurun hasimun qad yara, nuurun hasimun qad yara. Sëriñ Bamba nee na nuurun hasimun qad yara.